N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Kaolack ak la ko wër doon manifester ni ki tey jii. Loolu nag gannaaw ay tawat yoo xam ne nii nee nañ ba léegi amuñu ci saafara ak ñàkk ko dooru ko jàggama. Ñoom nag soadi woon nañu galan li nga xam ne moom moo di dem geek dikk gi, ba ñenn ci ay ndongo sax demoon ba songo li nga xam ne rek moom moo di makkaanu ko njiitu réew mi fële ca Fatick, daal di woon di sànni xeer ca biir kër ga. Naam sax yegguñu fa, waaye ci jamono ji buñ sukkandikoo ak Aminata Goudiaby, daal dinañ leen di bàyyi ñoom ndaw ñooñu. Ca Kaolack, ñu wax ci lu soxal étudiant yooyu, ñoom tamit manifesté woon nañ fa ni ki tey jii ngir wane seenu ko naqar. Kenn ca ndongo ya, Ibrahima Ndiaye lay wuyoo, moom mooy njiitu amicaluk ndongo yooyu nekk ca université Sine Saloum. Dañ koy dégloo ko Ibrahima Diamé.
Boo gisee tey ñun étudiant université Sine Saloum ñu wàcc fii nii tey ci tali bi, c'est parce que dañoo am lu ñu naqari te dañ ko yàgg naqarlu nag, parce que boo xoolee depuis 2018 ba tey lañ fi ñëw fekk fi maanaam tas yaakaar bu mat sëkk, parce que université Sine Saloum ba ñuy ñëw dañu waxoon ne université boo xamante ne université bu ñoŋ la, formation yu baax ngeen fekk ba nga xamante ne jaru sax ngeen yegg master, boo leen paree seen licence rek di ngeen mën a liggéey. Ñu gis na nag ba ñëwee loolu ñu lépp amul, ndax université Sine Saloum ren si la accueillir troisième promotion. Bu ko defee ñetti promotion ñoo fi daje, te ñetti promotion yi noonu ci locaux yi nga xamante ne leen sax accueillir si leen daje. Boo gisee loolu noonu moom loolu lañu naqari. Te tamit université Sine Saloum budget mooy li nga xamante ne moo doyul, parce que fii nii structure yi ngay gis yow yu mag yi, budget moo koy doxal. Te ñun boo xoolee 3 at ak nii ren jii nii suñu budget 100 millions rek lañ ci yokkal, 1 milliard 700 la presque. Te ministre bi dafa waxoon ba mu fi ñëwee, dafa ne woon dinañ ko yokkal ba nga xamante ne ñun étudiants dootuñu amati problème. Te ba fi ñëwee tamit ñëw na fi visite nañu seen construction bi incha Allah dina démarrer, te boobu ba tey gisuñ ko. Te ba nga ko waxee léegi presque léegi mu mat 6 mois su ko ëppul sax, ministre Cheikh Oumar Anne moo ko wax, te boobu ba tey gisuñ dara loo xamante ne bougé na. Loolu noonu nañu moo nu motivé ñu ne nag ñun université étudiant Sine Saloum dinañ wàcc wane suñu naqar ci kaw tali bi. Bu ko defee ministre bi si boppam dégg ñu, président de la République dégg ñu, gestuñu, xam ne université Sine Saloum liñ fay wane ak li fa nekk du benn, ndax ndongo yi seen dara doyul, ñu ci condition yi méttee métti métti métti.
Kon foofa tamit ca Kaolack tey jii tàngoon na lool diggante étudiant yooyu ak takk der yi, comme na mu tànge woon ca Fatick. Waaye tamit ca Kaffrine, foofa tamit ndongo ya daal di nañu yëngu yëngal. Des ci wàllu ko ndongo yi ak étudiant yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee ci master 2 ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ñoom tamit ni ki tey jii doon nañu yëngoo ko yëngal. La ñuy sàkku moom moo di wàllu ko bourse d'accompagnement. Loolu nag jàkkaarloo ñoo taskatu der yi, takkatu fa ak ñi di takk der yi, sànnantey xeer, ñi jor leen ay grenade lacrymogène. Loolu nag nekkoon loo xam ni tax na ñoom ñu bëgg ni jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu njàng mu kawe mi dafa ànd ak ñi di waa direction des bourses ngir xam leen ni.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.